Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum Sénégal. Asalaamaaleykum waa Lutte TV. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Sénégal yëpp. Waaw, di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, yàlla na suufu njeer oyof ci kawam ak képp kuy yaay. Di nuyu waa Pikine ginnaaw raay, di nuyu sama copain yi, sama yaay Ndeye Marie Géwél, sama yaay Aminta Dramé, Lay Kapo, Chérif Diène, Moussa Yande, ah Abdou Sembène, waaw, Karbala. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama grand Samuel ak grand bi ñu fi indi, grand bi, waaw, Pa Modou. Maa ngi ak sama grand Baboy, petit Baboy, ñu fekk ñëpp ak waa kër gi. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp.
Ak sa copain bi la andi.
Kan kii nii la, Mborodi, Mborodi bu mag.
Kii.
Chauffeur bi.
Waaw.
Suñ chauffeur bi, oui.
Waaw.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Yaa ngi bëggee ñëpp. Fan ngeen jëm nii, fan ngeen ma jëmee, yow ak Baboy?
Baboy fu mu ñu jëmee?
Baboy fu mu ñu jëmee?
Baboy foo ñu jëmee?
Baboy foo ñu jëmee?
Waaw, dana am sunu xarit rek, sunu doomu ndey moo ñu invité làmb, te ñun xam nga ni amuñu àdduna dara lu dul làmb. Mamour nekk sunu xarit, am kilifaam bi nga xam ne magam la, xaritam la, ñu tuddee ko làmb. Te làmb yaakaar naa ne ñun fu nu ci woo dañ ciy sawar. Ma jël sama ñaari rakk yi nga xam ne samay xarit nañu, samay lépp nañu, ma invité leen ànd ak sunu xarit Samuel, ñu ñëw ànd ak Mamour, mu war a dem fekki magam, xaritam bi nga xam ne moo am bés. Te yaakaar naa ne bu nu àggee tey, xaritam dina xam ne Mamour am na ay xarit, am na ñu àndal. Laa làmb dana yëngu, ndax yaakaar naa ne Onde le Fou, Baboy, Petit Baboy, non, ñooñu moom ay yëngalkatu yëf nañu.
Dinañ ci ñëwaat léegi. Onde, ñu ñëw ci sa carrière. Depuis sa combat ak Ada Fass gis ñu la, lan moo waral nga gëj a génn?
Waaw, sama combat ak Ada Fass ma bëree ba léegi, depuis boobu ba léegi promoteur yi ñu ngi may contacter quoi. Am na mbër yoo xam ne nii war naa bëre ak ñoom, am na ñoo xam ne nii tamit ñu ngi ma leen di wax waruma bëre ak ñoom. Ba démb rek laa mujjee déggante ak Prince ci combat quoi. Waaw, mais ci adversaire yi ma doon wax ci la desoon, man pare woon na ci sama côté.
Dafa am mbër yooyu bañ instant bii nii?
Non, parce que wax naa leen ko, nee naa leen bi may bëreeg Ada Fass, bëreeg Ada Fass yóbbuwuma fenn, moo ko daanee tamit du ma yóbbu fenn. Mais bëggoon a bëre moo tax ak gëjoon a bëre, taxaw tamit di wax lu nekk, dégg naa ko, ay day comédie ak ay lii ak ay laa, jeexal na ci làmb ak moo taxoon ma jël ko pour wan gars yi ni man maa ngi fa ba léegi, mais nekkul man place boobu laa nekk. Parce que dama ko jëloon pour wane suma bopp.
Mais yow Ada Fass nga jël ko, ñëpp ni moo la man daf lay daan, nga ni waroo woon a bëri ak Ada Fass, fan nga teg loolu sox?
Waa non.
Maanaam sox sax.
Waruma woon a bëre ak moom parce que tey bu fekkoon ne làmb wax na dëgg, du nekk maak moom quoi. Ada Fass biñ ma koy jox, wax naa leen ko, parce que xale bu waree nàmp meew nga jox ko yàpp, bu dee yaa ko rey.
Waaw.
Ñoom Ada Fass lu leen dal ñoom ñoo ko teg quoi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Man nag ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp ci làmb.
Ada Fass meew la waroon a kii nàmp.
Waaw.
Ñu jox ko yàpp.
Ñu jox ko yàpp, xale bu waree nàmp meew ñu boo ko joxee yàpp, bu dee yaa ko rey.
Te yow leer na la ne bi mu dugg ci yow moom.
Non, ci nàmp soow la tolloon. Wax naa ko sama gars yi jàppale ma, ay petit baabo yi ñi ñoo ñëpp waxoon naa leen ko, parce que làmb moo baaxee coow rek, làmb moo baaxoo coow quoi.
Kon yow combat boobu nekkul combat boo xam da nga cee dal.
Non, parce que chaque jour damay dégg ñoom ñu koy wax, moom musul wax ni Onde dama cee dal. Nit ñi ñoo xam nga làmb li ko gën a rey loolu ci la bokk. Da ngay am sa ndam ñu koy jéem a salteel.
Waaw.
Da ngay am ndam ñu naan ay daf cee dal ak, parce que yow koo xam ne xeexul, bëriwul, nga duma ko daan ko dal kay mooy benn affaire boo xam ne nii da doon cabaxal mu rëcc wala dara. Mais bi arbitre soufflé, li fa am lépp kan moo ko fa def? Man maa fa def lépp.
Da nga koo waaxu de moom.
Waaw, mais xam nga.
Jaay ko affaire Boy Pikine.
Waaw, noonu la demee, parce que dañoo juddu Pikine fekk suñu grand yi di def loolu. Baabooy noonu la daan bëree, bu arbitre soufflé danaan la tegal fii nga teg fii. Yooyu noonu ay ñu nekk ay xale nekk di ko gis, ñoom ñu nekk suñuy référence. Xam nga, kon ñun bu ñu ñëwee loolu rek la ñu war a prouver quoi. Man nag Sénégal man xam naa ne xamuñu ma. Mais ci combat yi ci kanam lañ may xamee.
Waaw, yaay kan? Bu dul làmb, yow léegi ba présenté ko, yow instant bi yow yaay kan? Wax ñu Onde moom mooy kan.
Man maay Onde le Fou, fils de Dëgër Musóor.
Waaw.
Falaa yem, dof bi, man dof laa. Maa ngi profité nag di lancer appel ñëpp ci sama mbokku dof yi, parce que dof nattu la quoi, Yàlla moom moo koy teg nit te jombul kenn.
Waaw.
Chaque jour ma wax ko, Macky Sall moom président de la République, moom dof jomb ko, jabaram dof jomb ko, doomam dof jomb ko.
Waaw, moo indil problème.
Ban problème moo ci am? Parce que dof yi tey dañ leen di jàpp di leen ëmbal. Macky Sall mës naa gis dof bu ñu ëmbal, n'est-ce pas?
Subhanallah.
Wala jabaram gis dof bu ñu ëmbal wala doomam. Loolu mënul ñàkk, ñoom teg nañ ci seen bët.
Te dof yi dañ leen war a jàppale ndax nattu la, Yàlla moom moo koy tegee nit. Dof yi ay yaayu jàmbur lañ.
Mës a gis.
Xam nga li ma wax, dañuy dagg seen cër di leen def lu ne. Nit ñi tamit nañ bàyyi nit ñi ñuy liggéey. Sénégal pétrole feeñ na fi, gaz feeñ na fi, du développé fii ak bàyyiwuñu liggéeyante bi, di dem ci sëriñ yi di fen, kii sama lii la, kii sama lee la, te tollul foofu. Nit ñi nañ bàyyi yooyu, xam nga, nañ bàyyi liggéeyante bi. Ñu xam ne Sénégal li koy liggéey moom mooy jëm, mooy mu dox, nit ñi di liggéey, di wàcc, di ñëw, ñëpp mayante jàmm, ñëpp yéenente jàmm. Nañ bàyyi yooyu. Ñi nga xam ne tamit dañoo am ay doom yoo xam ne nii ñoom matuñu, seen xel neexul, nañ leen jàppale, parce que boo amee sa doom bu nekkee milliardaire, da nga koy tiitaroo. Kon ki ko Yàlla teg moom mun nga ko nangul quoi. Bu ko Yàlla tefee milliardaire nga kontaan ci. Bu ko Yàlla tegee nattu dof nga koy daw wala nga koy nëbb, parce que loolu jombul kenn, waaw.
Yow daal yaay seen ambassadeur dof yi.
Non, parce que dof yow mën ngaa xëy suba nekk ko.
Waaw.
Man mën naa xëy suba gën a dof, parce que man moom garaawul quoi. Man dof laa, waaw, dof laa, mais wax naa fiñ may fajee.
Dof nga ba pare.
Man wax naa ma ràngatee ko, ma demee ba def ay taatu neen ak affaire yooyu. Wax naa petit baabo yi ñu jàpp ma yóbbu ma njar ci sëñ Ngor Ja. Man préparé Waaw, man préparé naa sam bopp.
Moo lay faj.
Mais yéen ñi nga xam ne nii préparé goo leen seen bopp, yéen a nekk ci ay risques yu garaaw.
Non, nañu yóbbu foofu rek.
Waaw.
Ñun gën nañu yóbbu foofu.
Waaw, parce que mooy loolu quoi. Macky Sall nañ dimbali ci loolu. Xam nga, làmb nag, li koy delloo si làmb ci wàllu boppam, nitu làmb yi nañ fexee naturel. Làmb li ñu yóbbee lii yëpp naturel luñu, dafa bëri ay affaire u naaféq, ay affaire u far fii far fële, loolu doo nga yàq làmb.
Mais làmb nag, ba muy làmb ba léegi ku nekk am nga foo far de Onde.
Waaw, mais far bi xam nga lan la? Supporters yi ak fans club bi. Mais bu fekkee ni tey Onde daa jàpp benn booy duma ko daan ko, nga ni waru koo daan, pour lan mu koy daan? Booy sëy gis nañ ko fi mu tegle ñaari booy daan leen, lan ci lan la mujjee?
Ñett Kay.
Waaw, ci lan la mujjee? Tukki.
Waaw.
Day dem ba neexatul, dañ lay jox nit ki pour lan mu daan la wala leneen ak leneen. Loolu noonu doxul quoi. Lamb bu bëggee mu dellu si, daa am fu mu nekkoon, dañ ko fa tegaat. Xam nga li ma wax, kii yi nga xam ne nii comme ay Tigo, Orange, ñooñu nit ñi dañuy utiliser seen puce, nañ ñëw jàppale làmb. Gaa Waaw, mooy réseaux sociaux yi, pour nga dugg ci seetaan, réseaux sociaux ngeen tudd.
Suñ ko deful. Waaw.
Pour nga dugg ci seetaan, foog nga jënd ay connexion, jënd page. Ñooñ noonu dañoo war a ñëwaat jàppalewaat làmb. Parce que nitu làmb yi dañuy jël seen xaalis.
Dëgg la de.
YouTube boo fa demee, li fa ëpp doole làmb la. Kon gars yi nañ ñëw wëlbatiku jàppale làmb.
Jàppale.
Sénégal moom li koy soxale li ci ëpp làmb la.
Freiné na nga benn boy sa combat ak Ndongo Lo, dañ ko mës a dox.
Waa, Ndongo Lo ñu ngi ko doon dox temps yii passé.
Lu ko yàq?
Ndongo Lo ñi ma samay gars yi ñoo ne ma dafa tegle cinq défaites. Man bëggoon naa bëre ak moom.
Ah.
Parce que waaw, ñu ma dafa tegle cinq défaites, bu ko jël, boo ko jëlee kenn du dem stade. Ma laaj promoteur bi xaalis, promoteur bi tamit nangu ma cee fay lu bëri, parce que làmb moom boo ko dee jël, ñaar yi moo fi am: combat bi day am fu mu lay yóbbu wala nga am ci weccit.
Wala nga am ci weccet.
Waaw.
Te ñaar yooyu yëpp benn amu ci.
Ñaar yooyu yëpp benn.
Tapha Mbeur nag seen combat.
Tapha Mbeur bërki démb la ko kii seeti Prince, mais lim ko laaj ci xaalis, Tapha Mbeur mujjul bëree loolu. Yow yaa ngi mujjee bëree 10, nga bëgg ñu fay la 50, ko kay bëggul bëree.
Ah, daa jóge ci victoire nag.
Ban victoire la jóge?
Mook Alioune Seye 2. Alioune Seye Junior.
Waaw, na rees. Loolu na rees ak jàmm. Victoire am boobu noonu, xam nga moom mooy loolu quoi. Bëgguma cee wax.
Kooku moom Ah.
Parce que waaw, làmb la, xëy na nit moom nu mu amee ndam rek neex na.
Ñeme ngaa lekk avance su Tapha Mbeur?
Waaye kan mooy Tapha Mbeur? Kan mooy kooku? Man dof laa, jàmmi dof neexul, ayu dof neexul. Man dof laa, amuma ku may sóoraale nga naan ma ay Tapha Mbeur. Kan mooy Tapha Mbeur?
Tapha Mbeur laa la wax, ndax buñ la ko joxee ñeme nga ko jël.
Tapha Mbeur mooy kan?
Booy parcelle bi.
Waaye bàyyi ma.
Grand Médine.
Booy parcelle bi ngay tëkkaleeg booy Pikine bi.
Grand Médine, poulain wu Modou Lo.
Waaw, yow bàyyi ma ak Modou Lo. Modou Lo sax buñ ma joxoon avance am ma lekk ko, nga naan ma ay Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur moom foo battre mu kupp.
Déggoo li ma la wax.
Ci wax jaag bëre ba ak yëpp.
Wax jan? Tapha Mbeur bu ñu doon bëre jàmm la may may, parce que maa ko ëpp coow 100 000 yoon.
Wax ak yëpp.
Buñ doon bëre yooyu muy def noonu di giree waate, man du ma bëre mbër boo xam ne nii daf may giree, amul ci àdduna. Man doomu Pikine laa, man Pikine laa yaroo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Amul loo xam ne nii daf may jaaxal ci nit, du bëre ba, du xeex ba, du dara, waaw.
Dara jaaxalu la ci moom?
Lan moo ma ci war a jaaxal?
Bu la jëlee lu ko ciy fekk?
Li ci fekkoon Ada Fass.
Duma ay duma yu metti.
Ah, kon damaa duma woon Ada Fass.
Ah waaw.
Yaa ma koy nettali ba tey de, fàtte woon naa ko sax.
Lan moo ci fekkoon Ada Fass? Ndax mën na ci fekk Tapha Mbeur wala mënu ko cee fekk?
Man ku ma jël looloo la ciy fekk.
Loolu lan la li nga xanaa ñeme woo ko.
Duma daan. Fi mu toll nii, jamono ji ñu toll nii, mbër mu ma jël, barki Serigne Saliou Mbacké, dama lay duma, dama lay daan. Parce que làmb bu njëkkoon passion laa ko defoon quoi, bëgg-bëgg, mais instant bi dama ko def travail.
Je suis travail. Làmb dama ciy liggéey fi mu toll nii.
Bureau nga ko def léegi.
Waaw, mais bu njëkkoon bëgg-bëgg laa ko defoon.
Ay temps sa combat ak Siteu doon nañ ko dox.
Waaw, mais Siteu boobu moo ma faawoon. Cheikhou Chérif laa tuddee. Cheikhou Chérif moo fi indi woon kaamil bi naan Bécaye damay waat. Bécaye naan ko eh booy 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 bu fi waatee mu naan damay waat, te Siteu boobu ba léegi waatul. Siteu danaan damay waat rek, boobu ba léegi waatul.
Waaw, mais mënul waat parce que dañ ko koo tere.
Dañ kaa tere woon lan mu ku ñu Non, problème mu xaalis la woon rek, parce que boobu noonu xam nga Siteu daf ma faawoon.
Combat bi lan moo tax amul woon?
Dafa toll ay jamono yoo xam ne man xam nga ba nii nii sax, parce que suukar du bàyyi neex. Man suukar laa, du ma bàyyi neex ba àddunay tukki damay neex. Dama nekk ci ay dynamique yu garaaw. Moom mu ni pour mu nekk mbër foog mu bëreeg man ba daan ma, ci lay doog a xamee ni moom mbër la. Ñetti yoon lañ ko dox. Kii dox na ko, Pape Abdou Fall dox na ko, Luc Nicolaï bëggoon na ko, Assane Ndiaye bëggoon na ko, mais ñetti yëpp Yàlla def antoogul. Mais xam naa bu génnee ci combat am bii nii, man tamit ma bëree daan. Xam naa ne loolu moom làmb dañuy boole.
Est-ce que.
Non, damay ragal ñu dem ba taxaw bis pénc Yàlla taxaw daan ni Siteu ak Onde bëre leen, parce que loolu noonu dañ ko bind suñ jëm ak moom, foog ñu bëre.
Na wax Ci àdduna da ngeen bëre.
Bu ñu bërewul àdduna dinañ bëre yomal xiyaam. Loolu nag laay bañ, dañoo war a bëre fii balaa ñoo egg yomal xiyaam.
Fee moom taluñu bëre moom, xam naa ne fee moom du ngeen fa demee du ngeen tal bëre.
Non, Yàlla lu mu bind sa jëbi déggoo day am.
Bëre leen fii rek.
Yàlla lu mu bind sa jëbi yi dafay am.
Tôt ou tard da ngeen bëre.
Bu ñu bërewul fii dañuy bëre fee. Li gën a sedd nag mooy mu bëre fii, maak moom ñu tal ko ci jàmm. Waaw, loolu laa bëgg quoi.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa ci yow. Maa ngi bëggee ñëpp nag, di wax gaay ngir Yàlla ak yeneen tibi, ngir jëmmi Seydina Muhammad, déglu leen lii ma leen di bëgg a wax. Bàyyi leen dof yi ngeen di ëmbal.
Ay waa ji xam nga.
Bàyyi leen dof yi ngeen di ëmbal. Dof yi ay yaayu jàmbur lañ ak ay mbokk jàmbur, magu jàmbur.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf.
Nit ñi tamit bàyyi leen nit ñi ngeen di liggéey. Wasalaam.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.